Simlaay maa ngi doore.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu, ziar leen rek, mbégteeg bànneex la ñu am saa su ne di ànd ak yéen si ay programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii si Joal Fadiouth. Joal nag, bu ñu ko waxee rek, xel yi day am si koo xamante ne day den si ñoom, muy benn famille boo xamante ni famille làmb la, waaye mbër ñaari frère nekk di bëre. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloo kenn si ñoom, ñu koy wax Ablaye Ndiaye. Gars yi gëjoon ko gis lool nag, mu raar, mais avant dara dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo, ñu koy dalal si Lutte TV. Laay, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Xam nga, di kontaan tamit si ñëw bi. Xam nga, leen di ziar bu baax. Xam nga tamit di ziar sama mbokk yi waa Joal Fadiouth ñëpp, bàyyi ma kenn. Sama soxna, sama papa, sama mère, waa famille bi daal, bàyyi ma kenn. Sama grand vieux ak sama boy yi may àndal ñoom ñëpp. Waaw, ak bàyyi ma kenn daal, waaw.
Naka julli bi, mbaa ça s'est bien passé?
Waaw, julli bi waaw, nice. Waaw, di baalu ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak tamit, xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal.
Xar bi jeex na wala jeexagul?
Non, jeex na. Kër mbër moom xar du fa yàgg.
Waaw, dama bëggoon nga compal ma si, ma yóbbu ko Dakar rek.
Non, loolu jeex na. Waaw.
Laay, si lum ne instant yi gars yi namm nañ Ablaye. Raar da nga raar, lu xew?
Waaw, non, du question de raar sax, mais xam nga tey làmb moom dafa xaw a tëradi. Te xam nga benn instant moom boo si xawee raar rek da am lu bëri loo xam ne day feeñ. Mais teewul tamit, xam nga, nit ki yow yaa xam lu nga bëgg rek, après nga nekk ci, waaw.
Nga nekk ci, ñu gis ne ren foog naa ñaari làmb, xaw ma ñetti làmb nga bëree mbapat.
Non, cinq, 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 waaw. Cinq laa bëri, waaw.
Lu waraloon ñu yéex a takk ngembul?
Non, xam nga benn instant dama amoon métitu loxo, te xam nga mënu ma woon jékki saa nii rek forcé si, parce que mun naa si gaañu, commencé waat à zéro. Loolu woon, mais du dara.
Arène bi tam mu mel ni beneen année balance.
Waaw, beneen année balance, waaw.
Ñàkk a bëri bi si yow la wala si mbëri la wala?
Non, xam nga comme si blessure laa jógee, mënu ma jékki saa rek bëgg a ñëw dab gars yi, mënul nekk. Day bëgg di def ndànk rek ba saa yi ko Yàlla dogalee, xam nga mooy loolu.
Mais instant yi moom lépp ça va?
Waaw, instant yi moom lépp jàmm, waaw, instant yi moom lépp jàmm, waaw.
Yaa ngi entraîné?
Waaw, instant yi moom maa ngi koy taxalee ndànk-ndànk rek, waaw.
Di dugg si àll bi di waajal?
Waaw, di dugg si àll bi di waajal, waaw.
Mais saison déwén bi warul yomb de.
Non, làmb ngañ mu instant bi boo si duggee dara waratul yomb, waaw.
Déwén laay fan lañ koy xaarandi, ci mbapat bi wala arène?
Non, mbapat moom chaque jour maa ngi ci, du ma ko mos a bàyyi, waaw, yaa ma gën a xam sa arène bi yëpp, parce que ñoom ñaar ñoo ànd rek. Booy compétir tamit, boo ñëwee arène bi day gën a yomb rek, waaw.
Mais jamono ji moom Laye Ndiaye fu mu teg bëtam? Parce que adversaire yi gars yi di wax des fois groupe WhatsApp yi, Laye Ndiaye dafa war a bëreeg diw, dafa war a bëreeg diw, mais xëy na Ablaye war na am préférence ku mu bëgg a bëreel.
Non, du question ku du ku bëgg a bëre rek. Xam nga ñun toll nañ foo xam ne moom instant yi mun nañ ne des fois, xam nga, du ñàkk loo xam ne gars yi dañuy kóol naan ñu ay diw wala diw, xam nga loolu mënul ñàkk. Mais benn instant tamit, xam nga, am jar affaire bi jarul yàkkamti, jarul yàkkamti, parce que boo si nekkee nii xam loo bëgg rek, après dañ ciy génn. Gars yi moom xoolal, dañuy dem ba si biir dañ leen naan diw ak diw ñoo war a bëre, te par force lay doon, waaw.
Mais jamono ji tey su ma ba ma mënoon limal ñetti adversaires yoo xamante ni tey buñ leen joxoon, buñ la andiloon seen avance nga lekk ko, ñett rek.
Non, jarul ñett. Man gars yi ku ñëw nii baax na instant
Question waajal, mais ñoo xamante ni boo ko waxee tey promoteurs yi, amateurs yi, bu ñu ko dégg xam ne kii kat moo ko Ablaye Ndiaye combat bu jaadu la.
Gars yi, non, gars yi ku ñëw baax na, gars yi ku ñëw baax na, waaw. Gars yi wax garaaw, gars yi moom ku ñëw baax na, waaw.
Parce que tey yaakaar naa ne sa dernier combat ak Gris 2 nga gëj nga mujjee bëre ba léegi.
Waaw, laa gëj a bëre ba léegi, waaw. Après Après am blessure.
Gris 2.
Blessure bi nag moo xawoon tardé nag lu bëri, waaw.
Mais jamono ji tey ku supposé tey bu ñu la doon jox combat tey, ku su mel ni ay Elton ak ñooñu, est-ce que bu ñu la leen joxee di nga bëre ak ñoom?
Waaw, lamb la, lamb la rek. Gars yi man ku ñu ma si boole damay bëre ak moom, parce que instant yii nii lamb moom li nga gis ni xaarul kenn, waaw.
Lamb ji xaarul kenn, mais ba tey rek si côté adversaire, parce que man ñun tey say supporters, même amateurs yi sax dañ bëgg nga bëre parce que da nga bokk ci làmb.
Waaw, ba même kii gars yi du bëri nañ ma doon wax ay kii laay mun na bëre kii nu mu tudd sax, Baye Mandione, gars yi lu waaw.
Baye Mandione gaa mu ngi war a bëre xoyantaan, mais combat boobu novembre la, te yaakaar naa même bu pare war na la war a mën a may chance ngeen bëre.
Si si, waaw, mun na nekk, war na mën a nekk sax, waaw.
Ablaye Ndiaye, ay góor a sok yooyu yëpp tey war nga mën a bëre ak ñoom.
Waaw, làmb la rek, làmb la rek.
Wala tey wala da nga bëgg a jël si boy yi, sa morom yi, ay ñoom Franc, ñoom général Malika, ñooñu?
Non, dégg nga ma ne làmb la rek. Instant bi nii gars yi moom xoolal amatul loo si bañ, parce que instant yi comme yaa xaw a tar tuuti nii, dootoo am looy bañ. Gars yi kuñ la boole nii rek da nga ciy bëri par force, parce que bu benn instant fii Amateur yi ñoom ñooy tànn rek, ñooy ne diw ak diw war nañu mën a bëre rek, gars yi def si, gars yi dox si, waaw.
Mais jamono ji daal yow daal amoo koy taamu daal.
Non, du question de taamu sax, mais xam nga instant yi comme gars yi làmb moom dañuy làmb, dañuy waxante dëgg nii rek, parce que boo si xawee yàggut nii tuuti, da ngay bëgg di nekkaat di si nekk ba keroog ngay dab gars yi ba romb leen. Waaw, parce que munoo tardé ba pare bugg a ñëw, xam nga, accéléré pour ñëw dab gars yi par force, mënul nekk. Dañuy waxante dëgg rek, comme làmb la quoi, dañuy wax logique bi. Waaw, da ngay bëgg di naxante ba nekkaat ci rek, waaw.
Mais jamono ji daal moom pare nga fin prêt pour taxawaat.
Pour bëre, waaw, pare naa, pare naa, pare naa, parce que ñun làmb lañu am, xam nga rek toogaay bi nii moom mooy loolu. Gaa nag blessure yi moom xawoon tardel, mais du dara.
Ñu ñëw dem si beneen aspect, diggante Ablaye Ndiaye ak Yékini, parce que ñu ngi siy dégg pour wax yu ne. Mais nee nañ nettali sa gémmiñu borom yoo ko Yékini.
Ah.
Seen relation.
Non, su léegi xam nga tamit ku ne dañuy waxante dëgg rek, fi relation amu fi. Waaw, relation moom amu fi. Waaw, parce que relation mooy comme koo xam ne da ngeen déggante, ngeen di toog di waxtaan, waaw.
Mais jamono ji daal loolu daal amul seen diggante.
Amul, noonu amul.
Mais daana am.
Yàgg na nag, waaw, boo yàgg na trop, boobu maa ngi soog a lu dugg Dakar daal laa mën a wax, waaw.
Xamoo li waral gëj a déggante? Parce que am na ñu naan ne Ablaye ko war, ñi naan Yékini ko war, mais wax yi day bëri.
Non, du question de war sax, saa dañoo sekk lu ma koy waree, sekkuñ dara bañ koy war. Maa moom duñu kii sax, nu nan laa la ko mën a expliquer.
Mais amul bokk leen fréquentation.
Non, duñu fréquenté sax bay worante, waaw.
Mamadi Ndiaye sa frère la si laa ñëw. Mamadi moom gis nañ ne temps yi mu ngi si mbapat bi, mais daa mel ni moom tam dafa blessé, mais day sooxale blessure bi.
Waaw, sa waay, xam nga sa waay moom li nga gis daa jàmbaar la, daa bëgg bëre, moo tax xam nga moom li nga gis du bàyyi dara, waaw. Xam nga li dafa am loo xam ne dafa am jàmm jëmm ñoo xam ne yàlla da leen natoo loolu. Moom affaire bi moom li nga gis nii du si tare dara, moom da koo bëgg.
Jamono ji loo koy conseillé moom Mamadi sama?
Maa xanaa di ko conseillé mu gën a góorgóorlu rek.
Ñi ña ngi may daan Mamadi na dem faju ji, am na lu ko dese ci làmb.
Waaw, am na lu ko dese de, am na lu ko dese bu baax, parce que da ngay xool depuis ba muy bëri ba léegi teewul booy mënuñu ko sax yëngal, te blessure lay sooxaale, teewul mu ngi koy gérer ak booy nii, waaw.
Kon yow daal boo sañoon daal mu dem faju.
Waaw, mu nekk si sax bu baax sax, bu baax laa mën a wax, bu baax mu nekk si bu baax, waaw.
Niñ ko mën a waxee rek, jamono ji nii ñu gis ne mbëri simple yi am na ñoo xamante ne boo leen laajee li leen gën a naqari, ñii ay fay 1000 francs lañ lay wax, ñii leneen ak leneen. Tey Ablaye Ndiaye lan la gis loo xamante ni tey moo ko naqari si làmb tey, te bu sañoon tey CNG wala ñu andi si ay soppi ay coppite?
Lamb yi la xam nga làmb boobu li ngay gis ñun comme ñun ay ndaw lañ, am na yoo xam ne tamit xam nga daa am ñoo xam ne dañ ñoo jiitu si làmb ba pare nekkal ñu fa, te comme ñun ñi ndaw yi dañuy topp si ginnaaw ñooñu rek, moo tax man yooyu noonu comme du ma siy bëgg a sori, waaw.
Mais daal amul dara loo xamante ni daal ba sañoon daal ñu andi si ay coppite daal si làmb, si làmb yëpp, cadre général la moo tax may wax.
Non.
Parce que am na ñoo xamante ni tey 1000 francs yi la ñuy kaas, 1000 francs yi mbëri dafay dañ koy kaas.
Waaw, loolu moom xaw naa doy waar moom, xaw na doy waar trop, parce que boo demee moom ba war a bëri ak bëri nu mu méttee moom nga lay fay, xaw naa doy waar trop, waaw. Xanaa wax gars yi rek ñu jéem a xoolaat nu ñu def, mais xaw na doy waar, parce que da ngay gis am na yenn boo yoo xam ne mooy loolu, dañuy dawal kii ay saret, affaire yooyu noonu, di jaay ndox, te booy dañuy foyee bëre. Léegi journée boobu ñuy jaay ndox di si foyee bëre noonu, buñ paree bugg ko dem fayaat 1000 francs, te da lay wóor na ñoom buñ bëree premier tour, deuxième tour rek mooy loolu du sotti. Xam nga tamit loolu day xaw a métti, waaw.
Ma bëggoon xam rek laay naka la gisee liggéey Lutte TV ci làmb.
Waaw, yéen moom bàyyi soo bëggee dégg-dégg rek moom yéen a ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yéen a ngi ci bu baax, parce que des fois lii dafa baax, xam nga des fois da ngay gis mbër boo xam ne da ngeen koy gëj a dégg, gëj ko gis, ngeen dem def benn taxawaay, xam nga ñëpp gisaat kooku ñu ràññee ko. Waaw, loolu moom dafa baax trop trop. Waaw, kontaan naa si yéen bu baax sax. Waaw, parce que des fois damay toog di ko wax booy ne gars yi moom li ñuy job baax na trop, parce que des fois da ngay gis mbër yoo xam ne xam nga dañuy ne si tolof tolof, ñuy feebar, affaire yooyu noonu, gars yi dugg si koñ yi, xam nga fexe ba génne gars yi waxtaan ak ñoom, ñenn ñu leen gëj a gis ay gis leen, loolu dafa baax. Waaw, di leen si encouragé, di leen si ñaanal yàlla bu baax, yàlla gën a yaatal lépp, waaw.
Kon laay lan lay tëjee rek si gàttal?
Waaw, di wax sama gars yi, xam nga lam moom dafa métti rek, dina lam moom dafa métti, parce que mun des fois day neex, day naqari. Te man dama nekk nit koo xam ne moom li ngay gis nii dama gëm yàlla rek. Li ngay gis nii xam naa ne man su ma nekkee si jàmm dara jotuma, booy maa leen mun, man xam naa loolu du ma seen morom, mais xam nga des fois mënut a ñàkk, tolof tolof mënul ñàkk, mais su la dalee nag da ngay muñ, après nga xam ne lii yàlla moo la ko teg rek, après da nga ciy génn. Parce que man li nga gis nii début sama début làmb man méttiwul de. Li nga gis dama Sama premier làmb dama koo bëre jël uppa jël, deuxième raw gaadu dama koo jël ba nu may yéegee poids lourd. Mais xam nga yooyu tamit mënoon na ko continuer, te su continuer après doo xam say faay. Mais comme dem na ba yii nii après da lay xam loolu bëri. Waaw, da ngay bëgg di jàng parce que day mel ni ku toog classe nii rek di jàngaat bu baax. Day xam da lay xam lu bëri di lu bëri bëri bëri, waaw. Te xam nga tamit, xam nga mënul ñàkk, man fii laa dëkk Joal. Ngaa nag wax bu nekk day bëgg di am, mais xam nga foog ñuy jéem a comprendre suñu biir ne làmb des fois day neex, foog mu naqari des fois, noonu la ñoo ànd, waaw. Xam nga tamit di gërëm ñëpp, di gërëm waa Joal Fadiouth, bàyyi ma kenn, xam nga di gërëm sama booy yi may àndal, xam nga parce que des fois xam nga rek ñoom ñooy nekk nii di toog ak man ñuy waxtaan, du soppante ay xalaat, xam nga di.
Am ñoo xamante ne dañ dem ba noonu sax laay instant est-ce que laay bëree ngi si xel bi laay, est-ce que bëggul voyager affaire yooyu?
Voyager sax du question voyager de, non, du loolu de. Làmb kenn mënu koo bañ, làmb dama ko bëgg parce que lu su ne dafa nekk loo xam ne suñu deret la. Mais xam nga tamit gars yi duñu comprendre des fois su affaire yi xawee métti nii, ñoom duñu am patience bi, parce que des fois da ngay gis yow làmb ay 5 millions journée nii, ay 2 millions, loolu fu kenn moo la ko mën a may, amul fenn. Comme boo xam boo nekkee si jàmm nii, kon loolu day gën a yomb si yow rek, parce que journée nga ñëw am si benn 1 million wala kan moo ko am? Kenn amu ko.
Waaw, te jamono ji boo waxee ñeneen ñi ñu ne séeréer yi dañoo rafle mbër, est-ce que tey défi boobu tey laay pare na pour jaayante ko pour andiwaat ko?
Yaa ngi naa ko jaayante, mais xam nga rek doo comprendre, ñëpp ñëpp mënuñoo bëgg, ñi dañuy bëgg, ñi dañuy bañ. Mais xam nga comme kenn rek moo ñu mën a àtte, mooy Yàlla suñu borom. Waaw, su ne dama siy génn, kenn mënu si dara. Lu ñu munti def tamit dañuy taaral suñu bopp rek, waaw.
Looy wax gars yi rek?
Waaw, di wax sama gars yi nga xam ne ñu gën a jàpp rek te xam ne affaire moom noonu la rek. Waaw, xam nga di ñaanal sama papa bee dem Màkka, Yàlla andiwaat ko si jàmm. Waaw, di ñaanal sama yaay yàgg fi trop, sama mag ñëpp ak sama benn grand, waaw, bu nekk France, Edouard, ñoom ñëpp xam nga rek di gërëm gars yi yëpp, di gërëm sama soxna bu baax, di gërëm sama papa Boucar, xam nga sama grand vieux ak Mansour Sakho, ñoom ñëpp xam nga. Xam nga tamit bu ma limee ni damay jum, am na ñu bëri.
Yaa ngi dégg Daouda Ngom Brésil?
Dara, waaw, ma xool dara si WhatsApp bi, waaw, WhatsApp bi, waaw, ñu ngi déggante, waaw.
Yéen rek la gëm ndeysaan.
Dara, waaw, gis nga de dara.
Baye Saliou di ko tooñ naa ne ko ne Baye sa mbër yi dañoo retraité.
Waaw, noonu la, noonu la affaire boobu gars yi noonu la, parce que ñoom loolu lañu am di mbalagante nii, xam nga ku nekk di waaw yee, noonu la, noonu la fa demee nag.
Foofu moom ku nekk ak sa mbër la ndeysaan.
Waaw, noonu la, noonu la, parce que xam nga loolu dafa neex sax des fois ngeen ku nekk sa mbër, après kii di mbalag fii, kii def nii, kii tey mbërëm dem daanu, kii mbërëm jël affaire yooyu ñuy mbalagante. Xam nga su si mbalagante di am nii rek sans problème, affaire yooyu noonu rek lépp jaamu, waaw. Xam nga rek te xam nga tamit di gërëm kaay tamit waa Joal Fadiouth yëpp, parce que xam nga tey bu ma limee nii rek, waaw, du ma damay du mot, waaw. Waaw, am na ñoo xam ne nag bàyyi naa xel bu baax, mais xam nga boo limee mun ngaa juum te mun nga lim ñii bàyyi ñii. Waaw, du ma def tamit lu xam nga képp ku may jàppale rek maa lay gërëm di la sant, xam nga di gërëm tamit waa Joal Fadiouth yëpp, waaw.
Parce que mbër dafa métti nag, bëri dafa métti. Yore njaboot surtout bëree woo.
Dafa métti, dafa métti, mais xam nga ñun tamit yaa ma gën a xam, ñun moom ay Baay Faal la ñu koy gérer, yaa ma gën a xam, waaw, di bëggee gars yi.
Ay ca mbokk yi, lii lañ leen andiloon rek. Léegi dégg ngeen laay gars yi gëjoon nañ ko gis lool, namoon ko lool, mais mu mel ne daal jamono yi daal pare na. Kon yéen mbër yi, champion yi, amateurs yi, managers yi, promoteurs yi, teg leen seen baram, laay ngi ñëw de.